Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almursali bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu ala diini kulli, almuayad bi muxkami kitaabin ajaza fuxula albalaagati an an yaatu bi surati min misli, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi wa man tabiahum bi ixsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di ñaan Yàlla li ñu ko fi jaamu mu nangul ñi ko. Kàddu yi nag du bare, kàddu yi du bare ndax waxtu wi xat na. Xanaa ay kàddu yu nuyoo la. Seen mbokk Mouhamadul Amin Sall, di doomu Sëriñ Abbas Sall ca Louga, ñu ñëw fii ci ay itte. Maanaam sunu yoon wi mooy sunu yoon wu njëkk ci Amérique. Jumaa ji mooy jumaa ji njëkk a julle fii ci Amérique. Maanaam ñoo taamu woon dal ci kër Serigne Touba, jëkk a jullee jumaa ci jumaay Serigne Touba. Muy mbir moo xam ne bi ma dikkee nag gis naa kontaante gu rëy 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 goo xam ne si dal na xel ca na nga xam ne noonu la mag ñi bëggee woon. Ndax ab jullit fépp fu mu nekk dafa faa war a représenter Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ab jullit nekk rek. Ndax keroog xutba gi mujje xutba ci xajjatul wadaa, dafa ni: man day yonent yu jëkk yi kenn ku nekk dañ laa yónni ci sa jamono, boo xasee génn àddina sa risaala jeex na. Man nag Yàlla daf maa yónni ba ñuy wal bëfta ba te am na fu sama dund yem. Kon nag fu sama dund yem rek yé maa ngi ñaan kenn ku nekk na ma dimbale ci jot li. Kenn suñu mag ñi bañ fi ñëwee nag ñu taxawal taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci mel ne ñoom Serigne Touba, ñoom Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ak mag ñi fi nekkoon, ñu taxaw taxawaayu yonent bi ci jikko, ci melo, ci xam-xam, ci sellal. Ñun nag gisuñu yonent bi, gisuñu saxaaba yi, ñoom Serigne Touba ki Seydi Hadji Malick fañ àgg ñun àgguñu fa. Waaye nag kenn ku nekk ci ñun ñi fépp fu mu nekk rek dafa war a taxawal kenn ci sunu mag ñi. Kon bu ma dikkee fii ci Amérique gis fi lii, kon nee naa ma ashbaha laylata bil bariha. Na fi mag ñi nekke woon, na fi mag ñi nekke woon, noonu laa fi gisee. Teyit lii ma gis fii bari na ci ay réew yu ma dem, waaye li ma gis fii ci Amérique gis ma ko fenn. La ca jiitu mooy bennoo gi nga xam ne si moo am ci njabootu mag ñi. Bennoo gi am ci njabootu mag ñi moom laa gis, nga xam ni kenn ku ci nekk, kenn ku nekk rek booy seet da nga naan sa morom moo la gënal sa bopp, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Barki démb bi maa ngi koy wax ci discours sëñ Muntaxa bi, dama ne sëñ Muntaxa lii mu wax ni dañ koy tere ci Tuubaa. Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala moo ni: fala tashgalu anfusakum bi sabbil muluki walakin tuubu ilayya uattifhum alaykum. Jërul ngeen solal seen, ngeen di sonal seen bopp ci ŋàññi seen président yi ak seen buur yi. Tuub leen yéen ñëpp, àndandoo dellu si ci man, ma wëlbati xolu président yi mu dëppoog yéen. Bu ngeen ko deful dinaa wëlbati xol mag ñi. Liñ gënoon a bëgg mooy àndandoo nekk benn ci doxal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na loo xam ne si sax jubluwuma ko ci, waaye Yàlla moo ko def, gannaaw gi laa koy soog a xam. Ndax bi may jëkk a wàcc ci réew mi, waa kër Sidi Hadji Malick a ngi fi, mais waaye man damaa taamu ni kër Sëñ Tuubaa lay dal, fa laay def sama dal, fa laay jullee jumaa. Mu mel ne Yàlla daf may nattu di ma di seet waa daayira bi nan la ñuy jëfandikoo. Waaye bañ ko déggee dañoo jóge seen daayira ñëw fekk si ma ci kër Sëñ Tuubaa, Ñoo daal ñun kontaan nañ lool ci nii, ndax boo ñëwoon jubal si dal ci ñun, da nga naan kat ñii ñooy samay péete. Waaye man ma ni ko mayit li ma ci kontaan loo mooy buñ fi fekkul woon ak bennoo benn du ngeen fi ñëw, wala bu ngeen ñëwee da ngeen ni ma fi waru fee dal. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne si moom la fi mag ñi bàyyi woon, benn àndandoo nekk benn pour mën a doxal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak it ni nga xam ne si noonu la Yonent bi daan jëfandikoo, kenn ku nekk la sa sëriñ wax, boo ko jëfandikoo rek jëfandikoo nga Alquran ak sunna. Jamono nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni woon kullu aamin tarzaluuna, at mu nekk da ngeen di yées, at mu nekk da ngeen di yées. Suñu ren jii luñ ko xeeb-xeeb, lu mu bon bon, moo tane déwén gi ñu jëm. Yàllaa binde noonu. Looloo tax mag ñi bi ñu fi daataan jóge, ñu indi am yu ñu tëral. Te it xamoon nañu ni ëllëg si biir seytaane dana ñëw jële fi li fi mag ñi bàyyi woon, indi leneen. Responsabilité bi nga xam ne si moom la kuutaay yu mag ñi am, buñ ci taxawul, la fi mag ñi bàyyi woon dana am ruur. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni wa man raa ganaman fi ardi masadatin wa gaaba anha tawalla ra'yaha asadu. Maanaam booy sàmm sa jur ci àll boo xam dafa deg ment, boo leen dëddoo, gaynde dana ñëw fàddal la ko. Li nga xam ne si moom la fi mag ñi nekkoon nag, dañoo préparé bàyyi fi, jàngale nañ, te mbooleem la nga xam ne si moom la ñu doon ragalloo, mbooleem lu ñu doon ragalloo lépp teg nañ ci suñu bët. Bu fekkente ni ñun seytaan nag bu ñu bëggee man danaan sëñ Seydi Hadji Malick ak Serigne Touba ay nit lañ, dañ nañ jëfandikoo Alquran ak sunna. Xam nga gaa yi léegi dañ naan maanaam ñi am ñi tariqa ak ñi benn waay bërk démb rek ci Chicago bi daf ma ni man nag samay mbokk ay tijaan lañ, tijaan laa woon sax, waaye gannaaw gi léegi damay dund sunna. Ñun ñëpp loolu la ñuy dégg, tijaan laa woon waaye léegi damay dund sunna. Nga xam ni kon dafa am lu ñuy wax tariqa ci ñoom ak lu ñuy wax sunna. Te it lu dul sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay caaxaan la. Ñoom nag ñoo fekk ay caaxaan ñu tuddi ko sunna. Looloo tax loolu bokk na ci li nga xam ni moom la mag ñi doon ragal ci xam-xam yu bees yi ak téere yu bees yi ak boroom xam-xam yu bees yi. Fii ñu toll nii ak réew muñ mën a nekk ak fu ñu mën a sore nekk fa, bu ñu soxla téere bu bees, bu ñu soxla xam-xam bu bees, bu ñu soxla déggin bu bees, la fi mag ñi bàyyi woon, bu dee ay caaxaana nañ àndandoo ci caaxaan yi, bu dee ak kéeféere nañ ànd nekk ci kéeféer. Waaye bu ñu ko fi bu seytaan ñëwee wan ñi leneen luy nuru dëgg te fekk muy ay caaxaan, ñu bàyyi la fi mag ñi bàyyi woon topp loola. Ndax Sëriñ Tuubaa bokk na ci yim mujj a wax: min al ulumi maa yuqassi al qalba wa yujibu al kibra wa yunsi rabba. Am na ci xam-xam yi bëgg a ñëw yoo xam ni day wowal xol, di def ci xol ab rëy, di fàtteloo Yàlla. Loolu nag ba ko Sëñ Tuubaa di wax dégguñu ko woon, waaye ci suñu jamono yii ay téere yu bees tàq ngay gis, ay téere yu bees ngay gis, da ngay gis ay borom xam-xam yu bees, da ngay gis ay déggin yu bees yu bokkut ak ya fi mag ñi bàyyi woon. Nga xam ne bu ñu bëggee faagaagal nit ñi dañu naan Seydi Hadji Malick ak Sëñ Tuubaa ñoom kenn mënu leen wax dara, ndax ñoom fekkewuñu téere yi, maanaam ñoom fekkewuñu téere yi, kon ñoom Maanaam Yàlla dafa leen dafa maanaam daal seen xam-xam moo soriwul moo tax. Te képp koo xam ne si bàyyi nga fi li fi mag ñi bàyyi woon, topp leneen, loolu ci caaxaan dong lay doon. Ku ñëw ci réew mi nag, ku ñëw ci réew mi ba gis nii nga xam ne si ñi mag ñi yar, nii ñuy dundale jàkka yi, di dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nii ñuy def ci ak dimbalante, mboolem lu Alxuraan wax rek, boo dikkee, boo génnee bitim réew, ndax boo nekkee ci réew mi doo ko xam, ndax ñi koy def ñoo bare. Mbir balaa ràññiku néew. Boo ne bu ngeen nekk, bu ñu nekkee Sénégal, duñ mën a xam mag ñi ñi ñu yaroon nan la ñuy toppatoo liñ fi bàyyi woon. Waaye boo génnee ba gis, ba nga xam ni la ngay gis caaxaan nga ak politique gi mooy gën a bare, ca ngay xam ñiy doxal la fi mag ñi bàyyi woon. Te loolu lañ bind bàyyi fi. Bu boobaa nag, maanaam sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ nga xam si noonu lañ ko tërale woon. Da nga gis ay yu bees yoo xam ne si buñ ci tënkoo ay caaxaan la ñu indil. Dinaay nettali ni Alaaji Abdou Aziz Sy dañoo mës a ànd Mauritanie, jóge Mauritanie di ñëw. Président ba may ko ay téere yu baree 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 bare, ñu def ko ci benn 404 mbaar. Waaye bañ ñëwee ba Rosso dañ faa yendu, waaye ba ñuy jéggi ma gis, gisuma oto ba defoon téere yi. Ma laaj ci sëñ bi, mu ni ma man maa wax Idrissa Wade téere yëpp na ko diigal ca dex ga, ndax téere yooyu bu duggee Sénégal ku ca teg bët rek mu soppi la. Te nag du ma gàddu responsabilité ni la soppi nit ñi kat man maa fa dugal téere bi. Ah, bu ko defee nag kon ni ñuy def mooy ñi la fi mag ñi bàyyi woon. Sëñ Tuubaa dafa ni woon: xultu fa man yurid salaaha al amali fal yarkanan lil awliyaai l kummali, id baana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuxuux. Ku bëgg sa diine sell rafet, sëriñ si di dund bu leen leen topp, topp leen sëriñ si wéy ba pare, parce que siy dund dañoo desanteeg jamono ji yàqu, xol yi yàqu, dégg ñi yàqu. Bu boobaa nag lay landi mooy ay caaxaan. La fi mag ñi bàyyi woon képp moom moo fi dëgg. Leneen li ci des lépp buñ ci toppee duñ ko lu tudd nekk dara dul caaxaan. Bu ko defee nag li tax li ñu xañ jàmm mooy ñàkk a xol yi ñàkk a tuub dellu ci Yàlla. Li tax xol yi tuub ñu dellu ci Yàlla mooy li waral li tax xol yi tuub ñu dellu ci Yàlla mooy li fi mag ñi indi woon dañ ko fee bàyyi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni woon nag la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna anil munkari aw la yusallitanna Allahu alaykum man la yarhamukum thumma yad'u xiyaarukum fala yustajabu lahum. Dafa ni boroom xam-xam yi fokk da ngeen di digle lu baax di tere lu bon, fokk da ngeen di digle lu baax di tere lu bon. Bu ngeen ko deful, fu ngeen toll, bu dee ab région la, Yàlla gouverneur bu soxla la leen di indi. Bu dee am réew la, ab président de la république la bu soxla leen di indi. Bu fekkente ni boroom xam-xam yi diglewuñ lu baax, terewuñ lu bon. Léegi nag loolee du ñëpp ñoo digle lu baax, terewuñ lu bon. Tere lu bon du jaagee ni ñëpp a àndandoo noppi. Am na ñuy wax, waaye ñuy wax ñëpp seytaane daa raaxaloo ci seen biir. Ash-sheytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan wa rahma. Fu nit Yàlla yi di wootee, seytaane dana ñëw wootee ci wet ga. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi illa ida tamanna alqa sheytaan fi umniyati. Yonent bu mës a ñëw, boo wootee, seytaane ñëw dugal ci wax, dugal ci baatam. Nam amee woon ca yonent yi nag, noonu la amee ci wal ci nit Yàlla yi. La Seydi Hadji Malick di woote, seytaane am na lu mu ca tàbbal. La Sëriñ Tuubaa di woote, am na lu ci seytaane tàbbal.
Waaye Yàlla nee na bu loolu amee, man maay ñëw segg la fi la yonent bi doon wax, maa koy segg ak li fi seytaane bàyyi. Moo tax nag Sëñ Tuubaa ni woon na bu ngeen demee ba jaxasoo am, bàyyi leen ñiy dund. In lam tulaaqi muslihan faltaktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Bu ngeen demee ba jaxasoo am, na ngeen bàyyi lii ngeen fekkee te topp la nga xam ni moom la fi mag ñi bàyyi woon. Te bu ngeen di topp la fi mag ñi bàyyi woon it, na ngeen segg ñi ngeen di àndal. Wala takun multafitan li kulli man raaytahu yushbihu cheykhan fi zaman, wa laysa kullu ma tara mudawwara kaakan, wa laysa kullu dawin qamara. Boo demee bay wut kuy jàpp sa loxo di la fàttali la fi mag ñi bàyyi woon, na nga segg ba bul def koo gis mu nuroog sëriñ nekk nga jàpp ni sëriñ dem topp ko. Lu mel noonu boo ko naree def, nga dem yow képp bañ a ànd ak kenn moo koy gën. Kon nag ñetti yëfa fi am. Am na ñoo xam ni sii dañ ni sëriñ amul, daal di weddi ñëpp. Am na ñoo xam ni dañ ni sëriñ am na ba dépassé leen fa ñu waroon a àgg, fa ñu waroon a yem dañ leen faa dépassé. Am na ñoo xam ne si nag ñu ngi ci digg ba. Li nga xam ne si moom la ñuy santaani mooy la yonent bi wax, yonent yi waxoon, ñoom dañ ni in nahnu illa basharu mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha. Ñun dey ay nit lañ, waaye Yàllaay def ci nit lu ko soob. Da ngay fekk fii benn carte mémoire, carte mémoire yëpp ñoo tolloo, waaye da ngay gis carte mémoire boo xam ne sii maanaam 500, maanaam 250 mégaoctets képp lay nekk, am boo xam ne si 250 giga. Carte mémoire 250 giga ak mémoire 250, 256 mégaoctets, nga xam ne li ñu rawante ni mu soree, boo leen gisee benn lay doon. Noonu ngay gisee nag nit ku toog di doomu aadama ne yow, ngeen bokk lépp, nuróole lépp, ba pare Yàlla def ci moom loo xam ne si defu ko ci yow, te loolu du feeñ ci kanam, du feeñ ci ay bët. Fa muy la muy feeñe mooy lu Yàlla def ci xol. Nangul nitu Yàlla nag dafa am wilaaya goo xam ne si boo ko amul doo nangul nitu Yàlla. At taslimu lil awliyaai wilaayatun suxra, nangul waliyu ak wilaaya la. Looloo tax nag kon fu ñu mën a nekk rek, nii ma gisee fii daal, mënuñoo santaane leneen lu dul lii. Ñi ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, nangul ñu suñu jaamu Yàlla fépp foo xam ne si lépp loo xam ne Yàlla defal ci tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.